Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 24 ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 25 ci weeru mee ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere wàccandiku ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ab rambaaj du tàbbi àjjana. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Rambaaj nag mooy toxal waxi jàmbur, nettali ko feneen ngir jublu ca yàq. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yadxulul jannata nammaam. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 1, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 1, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.